Asalaamaaleykum sama mbokki bopp yi, ziyaar naa leen bu baax a baax a baax. Kenn ku ci nekk fekk naa la fa nga toog, ne la jàpp sama loxo, di la nuyu, di la ziyaar, di la màggal, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Yàlla miy borom jàmm te ku mu jàmbal nga am jàmm. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm ci mbaaxuk Seydina Muhammad, sangub sang ya ca Madina, ci barke Xaadimal Moustapha, Baye Basak Baara, maami danak Cheikh Mbacke, góor ga demoon Gabon. Gannaaw nag bi nu santee Yàlla, jullu ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi sant sunu ñaari wayjur bu baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm, tawfiix ak taysiir. Di sant bu baax suñu buntu ci kër Serigne Touba, muy Serigne Saliou Mbacke, borom nuuru Kéemaan. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax yéen ñi ñuy seetaan, di leen sant te di leen gërëm, gërëm goo xamante ni nii nag macha Allah am na tàmbali waaye amul fin. Ndaxte nag lu Olof Njaay di wax, su ma doon dugal samay plateau te kenn du ma vi, bu yàggee damay daal di toog. Kon jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf. Di leen wax fàttaliwaat rek ni dee leen abonné, dee leen aimé, dee leen bës cloche bi nga xamante ne ni mooy tax vidéo bu baax famille dugal ngeen daal di koy gis. Ndax man ak yéen a fartama ak yéen a ànd. Lépp loo xamante ni nii rek day daal di neexal sëy bi, lépp loo xam ne du lor seeni jëkkër, lépp loo xamante ne nii day tax Alaaji As bi di gën a aimé saa su nekk, xel ma di nekk ci yéen, moo ñu tax di sonn, moo ñu tax di liggéey bay bëgg a dee. Kon da ngeen di jàpp ci combat bi yéen tamit, bu ko defee mu nekk jàppal ma jàpp, ndaxte nee naa leen dëkk bi dara mettiwul, jàppal ma jàpp rek moo fi nekk. Kon mu nekk tey message bi nga xamante ne nii dinaa ko lancer avant may ñëw ci sunu astuce bi. Yow mi nga xam ne yow yaa ñuy suivi, dinañ daal di toj astuce bi ci li nga xamante ne nii moom mooy fin émission bi. Mais balaa ñu koy yeggali, dañuy daal di ñëw ci li nga xamante ne nii moom la ñu gis ni macha Allah mi ngi xew fu mu toll nii, xaw naa doy waar. Foofu tamit ba tey dañuy daal di ñëwaat rek ci biir kër yi, ci yaay yi, ci yéen laay jëm macha Allah. Dégager ses responsabilités baaxul benn yoon. Tey li nga xamante ne nii gis nañ ko muy xew ci jamono ji, mi ngi bëgg a doy waar te bi ngi bëgg a ëpp tool. Te Olof Njaay nee na lu ëpp tuuru. Bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Bu ñu fàtte suñu culture, bu ñu fàtte suñu cosaan, bu ñu fàtte daraja yi nga xamante ne ni moo nekk ci ñun. Bu njëkk ba boo ne Sénégal, ñëpp dañ fa yàkkamtee dem, ndax jàmb ji fa nekk ak salaam ji doy ji fa ne macha Allah, bëggante bi, soppante bi, yéenante jàmb, kenn du yor sa alal di dëggate ci kaw nit ñi. Loolu dafa amoon solo, dafa nekkoon culture yu baax yoo xamante ne nii dafa nekkoon ci suñu réew mi. Yaakaar naa ne nag neew ma ñàkk nañ ko, waaye bu ñu xoolee tuuti, bu ñu gënee continuer nii, tànk yi ñu gis dina gën a doy waar. Kon bu ñu fàtte ne ñun ndekete ay jullit lañu, kenn rek moo ko jagoo, muy Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, borom bindee fi. Nañ ko bàyyee borom moom moom ay jaamam. Kon nañ ko bàyyee Yàlla ak ay jaamam. Doomu aadama bi na nga xam ni àdduna lu mu metti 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 danga koo àttan, moo tax sunu borom teg la ko. Kon ngeen bàyyi xel ci benn mbir, yéen parents ci laay ñëw ba pare soog a ñëw ci tout tànk yi. Da ciy baax yow mi nga xam ne yaay sa doom, dee ko yar, dee ko tàggat, da ngeen a dégager seeni responsabilité. Tey bari na ci parents yoo xam ne amatuñu seeni jotu doom, talatuñu seeni doom, xamuñu fu ñuy dugg, xamuñu fu ñuy génn, xamuñu fu ñuy lu ñuy lijjanti, xamuñu dara. Ndax doom boo ko sukkee jur, sunu borom dénk la ko, dafa am loo xam ne sa devoir la, dafa am loo xam ne sa cër la, yow parent bi danga ko war a def. Kon bul jur rek sànni, déedéet, sant ñu la nga jur rek sànni, parce que nag sàmm nga, te sàmm bu ci nekk dañ lay laaj noo sàmmee woon. Parfois da ngay gis xale yoo xam ne nga leen di gis ci mbedd mi, nga xam ne ñii am nañu pourtant ay wayjur, mais seeni wayjur dañoo teel a désolé, dañoo teel a sonn. Dëgg la, am na ci ñoo xam ne seeni wayjur dañoo wuyu ci, ñu nekk nekk bu metti boo xam ne moo leen di dugal ci lu baree baree bari. Waaye yow mbokk mi, yow mi nga xamante ne ni macha Allah sa doomu càmmiñ dafay nekk wala sa doomi ndey nekk fi, ñoo ñëpp say doom lañ, jël ko boole leen ni seeni doom. Fokk ngeen éduqué waat xale yi. Su la leeree ni xale bii kat macha Allah yaa ngi koy yor te mënaloo ko dara, dem na ba ëpp lay loxo, xoolal daara ju baax, daara joo xam ne bu fa duggee day jàng. Doom dañ koy yar. Am na ci doom yoo xamante ne ni tey seen parents yi bugguñu lu leen naqadi, kenn du leen def lu leen naqadi. Xale yi dañ leen a bay bayal bay bayal ba xale yi lu leen neex rek moom la ñuy dund. Sa doom danga koy teel a tàggat ci am ak ñàkk, comme ni ma ko doon waxee sànq. Xale bi bu mu xam ne bis bu Yàlla sàkk day neex, déedéet. Parfois nit di nga yor sax teraanga, sunu borom dénk la ko, nga jékki-jékki banque sa loxo, wan say doom ne ko ah tey kat dëkk bi neexul, du chaque jour lay neex. Yaay ndax am nga lii? Ma ne la déedéet, tey da aw ma. Ñaanal rek sunu borom, tey moom wax dëgg Yàlla jolof neexul. Loolu da ciy baax, day tax xale bi danga koy teel a xamal ci éducation que ni àdduna am ak ñàkk ñoo yem. Bis boo amee Xamal ni ñàkk mi ngi ñëw. Bis boo ñàkkee, goreel ba xëy dee, wéttali ko sa ngor ba xëy dee, te xam ne Yàlla sunu borom moom mi la def nga ñàkk, mun naa xëy suba mayaat la nga am. Kon ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax. Yow mi nga xam ne yaa yor sa doom, bàyyi ko ci école yi muy jàngi, del toog ba si yàgg di dem di surveiller ji say doom. Sànq am na sama benn mbokku taalibe boo xam ne ndeysaan maa ngi koy dégg mu wax lu am solo. Parents yi dañoo démissionné, ndax boo xoolee tey sa doom bu jàngi jee ba ñëw, doo ibbi saagam xool, doo xam lan la jàng, doo xam ay leçon wam, doo xam lu nekk ci biir saagam, lijjanti woo ko, xooloo ko, faale woo ko. Yow daal l'essentiel que ni mooy année bi di nga ko fayal année bi mu dem jàngi, la muy lijjanti nag sa yoon nekku ci. Mu nekk loo xam ne bari na ci tey parents yoo xam ne dañoo dégager seeni responsabilité. Da ngay daal di nekk ci biir kër, nga nekk jigéen, war a surveiller sa doom, war a yor sa njaboot, daal di ko fay bàyyi ni ko fa ñukk ni yàq bu naqadi, daal di koy bàyyeeg rek ki nga xamante ni macha Allah moo nekk ci kër gi di la liggéeyal. Te ku ne xam na ni jikko yi duñu benn, jikko yi duñu benn. Gis nga doom, Olof Njaay nee na doom sa doomi taat. Yow rek yaa mën a yor sa doom. Bu la suñu borom mayee dund ak fekkee tal, jéemal éduquer say doom, ndaxte nag ëllëg du añ du reer, mais lu mat a sédd la. Kon fokk ngeen ciy bàyyiwaat xel bu baax a baax, surtout yéen ñi nga xamante ni nii Yàlla sunu borom daf leen def ngeen nekk ay yaay, Yàlla def leen ngeen nekk ay baay. Parce que nag mbir mi nekkul yaay yi kese, responsabilité bi nekkul yaay yi kese. Parce que tey bari na ci parents yoo xamante ni nii wax dëgg fa Yàlla luñ naan raté dafa nekk ci ñoom, ndaxte mënoo yor ay doom nekk ci biir kër gi, lépp bépp ñaawteef, lépp lu bon loo xamante ni nii rek waajur bu baax du ko def, say doom gis la nga koy def. Xale yooyu duñ la nawloo, dañuy dem ba yaakaar ne yow li nga nekk moom mooy dëgg. Dañuy dem ba nga xam ne dañ koy def te sañoo leen na bàyyil, ndaxte bu la leeree ni yow kat tegoo sa tànk ci njub, doo def njub, doo def lu baax, sa doom wax dëgg fa Yàlla bu ko fa tegee doon na ko teggil, ndaxte boo ko ko waxee mu ne la yow mii sama bàyyi lool ngay def, bu dee doom joo xamante ne amut yar. Kon dëgg la nag, njaboot gi buñ ko juree ba pare dañ koy daal di jox suñu borom, ndaxte ñun suñu borom suñu bopp mënaluñu suñu bopp dara. Yàlla suñu borom lañ jox suñu bopp, Yàlla suñu borom aaral nu boppam, sàmmal nu boppam. Dañ koy ñaan nag mu sàmmal nu njaboot gi, yoral nu njaboot gi. Waaye nag nañ ci waslu suñu àq, nañ ci wasluwaat suñu àq bu baax a baax a baax. Comme ni ma koy waxee, jigéen ñi nangu ngeen sonn ci seeni sëy, nangu ngeen rayante pour seen jëkkër yem ci yéen, nangu ngeen rayante pour Alaaji as bi du leen bàyyi, nangu ngeen a rayante pour seen waay yem ci yéen. Su ngeen ne waaw mu ne waaw, su ngeen de déet mu ne déet. Waaye njaboot gi nag mooy alal bi. Jëkkër ji moom dëgg la, dañ ciy jaamu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, borom bindee fi, ndax sëy jaamu Yàlla la. Waaye doom ji mooy alal ji. Su ma ne alal nag, neew ma mu nekk alal boo xamante ni nii daf lay yor sa giiru dund, déedéet. Sa doom mën na ñàkk a yor sax ci àddina, waaye mu yor xam-xam boo xam ne ci biir moo ëpp àdduna. Maanaam gis nga àdduna bi day jeex, tey nga bari la day jeex, nga néew la day jeex. Boo fi bàyyee doom joo xam ne doom bu am diine la, doom bu am lislaam la, doom boo xamante ni nii mën na jàng alquran, mu ngi jaamu Yàlla comme ni mu waree, teg na tànkam ci siraatal mustaqim, ma chérie, pertoo, déedéet, mosoo perte. Ndaxte nag fii kenn dëkku fi, kenn saxu fi. Bis boo dëddoo moom dina fi mën a nekk di la ñaanal. Te nag fee nee nañ lu fa waay ñaan doyul. Tey ñu tëdd boo leen yeewaatoon dañ naan naa ñëw àddina ba mën fee liggéey loo xamante ne nii macha Allah dina ma dimbali. Kon bu la Yàlla mayee doom, tàggataat leen xale yi ci diine, ci lislaam. Tey bari na ci ñoo xam ne bu ñu xasee am doom, li ñuy njëkk a def mooy teel leen a tàggat ci nasaraan bi. Tey boo xoolee xale bi su amee 18 ans ngeen ne majeur na, da ngeen ko jéggaani, moomu leen ko, déedéet. Dañ ne ku dem ba ñu togg la jëx nga doon mu kalaf, xàmmee sa ndeyjoor ak sa càmmoñ. Waaye baatu 18 ans kooku da ngeen koo jéggaane, moomu leen ko de, déedéet. Kon bari na ci parents yoo xam ne tey seen doom bu góor bu amee 18 ans wala seen doom bu jigéen am 18 ans, maanaam teggil nañ seen bopp reer bi. Tey bari na ci kër yoo xam ne boo duggee fii añ kese la ñuy jox seen njaboot. Dëgg la, jamono metti na, jamono metti na, waaye booy xiif sax dajale sa njaboot, xamal leen xiif. Gis nga booy sombi di ko xorom sax nga sombi xorom ngeen lekk. Biir du fen de. Tey ki togg mis wi fee génn lekk mis wi ba ne mut, man baax ma lekk sama sombi xorom ba ne mut, bu ñu génnee doo xam ku lekk sombi xorom ak ku lekk mis wi. Biir du fen, loo fa waxul du fa génn. Kon même su fekkente ni amoo situation bi demeewul noonu, mooy tàggat bi ak yar gone yi. Teg leen ngeen nekk ci benn néeg alors que amu leen lu ngeen lekk, noonu laa ko mën a waxee. Mais ngeen di waxtaan ci diine, di waxtaan ci Yàlla, di indil xale yi jaar-jaar yu mag ñu njëkk yu baax yi xam ne dañ daan toog du ñu am lu ñu lekk te dañ daan tere, dañ ci daan dund. Bari na fi tey ñu baax ñoo xamante ni macha Allah tubaar fakàlla mujjug jamono yor nañ lu dul jeex. Mën nañ jël misaal ci Serigne Saliou Mbacké, macha Allah tubaar fakàlla, Yàlla suñu borom yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Dégg naa tool yi ay temps gerte gii nii nga xam ne moom lañ daan bay, dañ daan war a xewlu, duñ am lu ñu xewloo, ci gerte gi la ñuy xewlu. Mu nekk mbir yoo xamante ni moom la ñuy partagé, ndaxte man mii di wax ak yéen doomi daara la. Ki nga xamante ni nii génn na ci daara Serigne Saliou yi, man moo ma yoroon, muy Serigne Saliou Sylla.
Kon donc li may wax, ñi nga xamante ni ñi ngi may dégg xam nañ ko bu baax a baax a baax. Waaw, ndaxte moo yor imaamu Touba Njaareem, moo nekk imaamu Touba Njaareem, moo yoroon jumaa ji nekk Janatu Maxwa, jàkka ja. Kon ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax, yow mi nga xamante ni nii, macha Allah, tubaar fakàlla, sunu borom dalaa may njaboot. Kon dangay toog ak sa njaboot gi, di leen xamal ni kat am ak ñàkk ñoo yem. Tey jii ñun ñàkk gi ñu ñàkk, sunu borom moo ñu ko teg. Mënoon nañoo teg leneen mu gën a metti fuuf nag, ndaxte doomu aadama su fekkee amoo loo lekk, waaye yaa ngi sant Yàlla sa borom, yaa ngi am wér, am kàttan, yaa ngi mën a julli di jaamu Yàlla, yaa ngi mën a xalaat muy àgg, maanaam santal Yàlla bu baax a baax a baax. Sant nag dañoo jafe. Nit mooy yor lu dul jeex, day jàmbat di jàmbat di jàmbat di jàmbat, du ñu mës a sant. Maanaam sant moom dañoo jafe, fokk ngay sant sunu borom di la dolli. Tey bu la Yàlla mayee añ, mayu la reer, santal Yàlla sunu borom. Am na ñoo xam ne tey añ sax defuñu ko, te pourtant ña ngay sant Yàlla fa ñu nekk. Kon santal Yàlla sa borom, loolooy dëgg. Toog waxtaan ak say doom, ngeen toog kaf reetaan, di waxtaanaat ak njaboot gi, di leen dellusiwaat comme ni ma koy waxee. Doomu nit ku baax nii la war a def, doomu nit ku baax nii la war a mel, doomu nit ku baax day teg tànkam fu baax, day tax njaboot gi dañuy dellusiwaat. Mais bu fekkente ni tey parents yi dañoo démissionné, ñépp ak baax famille yam, yow amoo jot, amoo sa jotu njaboot, 24 heures sur 24 yaa ngi liggéey, yaa ngi ci internet bi, yaa ngi fépp. Wax dëgg fa Yàlla, xale bi nag bu ñëwee nag nu mu mënti mel rek, yow yaay yor responsabilité bi, yow yaayam. Te nag loolu àq la, ndax sa doom dimbali ko ca ba nga ko waree mën a dimbali, maanaam bi mu nekkee xale, xamul loxoom ci safara si la koy dugal, pour moom bu taawoo asamaan si day daal di téye. Xam nga am na ci yenn xale yoo xam ni tey âge 18 ans bu ñu am, dañuy yaakaar ni tëlewuñu dara, dañuy toll seen digg waxumbaane lañ koy wax xaw ma. Léegi bu ko defee nga yaakaar ni asamaan si bu doon wàcc sax di nga ko mën a téye ak say loxo, parce que boobu saytaane mi ngi ci yow, saytaane ngi lay ruux, maanaam nga yaakaar ni lépp war nga ko mën a téye ci say loxo. Moo tax yow parent bi bul di teel a démissionné, xale bi guidé ko, dimbali ko, dee ko gindi ba ni mu amee jabar ak ay doom, dee ko gindi, parce que saa boo ko gindiwul rek mën naa nekk ci réer, te Yàlla na ci Yàlla musal. Kon bu leen teel a dégager seeni responsabilité. Ndey ju ci nekk dinañ la wax na yore woon sa doom, bàyyi na ko noonu. Kon bàyyi leen ci waat xel bu baax a baax a baax. Xam naa ni maa ngi jéggalu, parce que nag dafa nekk message boo xam ne foog tamit ñu lancé ko balaa ñuy indi astuce bi. Mais yow mi nga xamante ni nii yow yaay yaay, bàyyi waatal xel bu baax a baax, parce que gis nga tey sa doom su bonee, sa doom su bonee, sa doom yow kese lay doon, waaye su baaxee sunu doom la, su bonee nag sa doom la. Kon yow yaay, loo baaxal doyul, loo baaxal doyul, yow loo baaxal doyul, parce que su bonee rek sa liggéey la. Ndaxte mosoo fee dégg ñu ne liggéeyu baayam la, déedéet, liggéeyu ndeyam la ngay dégg. Ndey jaa ko liggéey ci biir kër baayam. Tey bari na ci ndey yoo xam ne dañoo liggéey ba dee, dañoo liggéey ba wuy ji seen borom, seen doom ñëw bon, ñu ne seen ndey ko liggéey, te pourtant seen ndey ci lu baax rek la nekkoon. Seen ndey da daan liggéey lu baax, daan sëy, sëy na ba dee, jaay na alalam, jaay na léppam ngir sëy. Pourtant warut mën a jur doom boobu. Mais amaana benn instant tamit négligence, parce que di nga nekk ci biir ay mbokk nga teel a ñàkk, maanaam ñi lay négliger, di la doyadal ba mu dugal la ci giita gàtta. Bu leen di teel a décourager. Moo tax nag seeni doom teel leen a xamal xale yi àdduna ak lu mu metti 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 bul jaay sa ngor, lu mu metti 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 bul jaay sa diine, parce que nit ki boo jaayee sa ngor, jaay sa diine, deseetoo dara ci kaw suuf. Diine moom macha Allah bu ko kenn jaay, bu la ko daray àdduna jaral, déedéet, du alal ji, du xaalis bi, du lenn, parce que nag ku ko fi jaay bu ëllëgee di nga ko rëcc. Kon bu la daral jaay ba tax nga jaay sa diine ak sa ngor ak sa jom. Nit ku baax da ngay am jom, am fulla, am fayda, am diine ci sa bopp, ndaxte yi moom boo ko dajalee rek dèjà ñàkkoo dara. Boo amee jom, am fullay liggéey, am jomu liggéey, am diine joo xamante ni mën na sëkk, macha Allah tabaarkalla. Kenn matlewul, Yàlla sunu borom rek a xam ki matle, waaye nag wasu ci sa àq, wasu ci sa àq bu baax a baax a baax. Bu ko defee rek sunu borom daal di lay jàppale, ndax Yàlla sunu borom li mu yor yépp jaamam yee ko moom, macha Allah tabaarkalla, te borom yërmaane ju kawe la. Kon nañu ñaan Yàlla sunu borom wàcceel ñu ci réew mi jàmbu, defal ñu tawféex ak taysiir bu baax a baax a baax. Dina am solo. Te tamit nit ñi bu ñu xëyee tamit ñuy muslu, ñuy muslu bu baax a baax a baax, ndaxte boo xoolee yenn saa yi am yenn ñaawteef yoo xam ne lii tax nit ki def ko sax, est-ce que nit ki moo ànd ak sagoom? Ndaxte jamono bi boo xoolee jamono bi fi mu toll nii, ay temps saa bu fi tollee rek, waxtu bi ñu toll nii, saa bu fi tollee rek day xaw a doy waar, day xaw a doy waar. Day mel ni nit ñi nga xam ne ñooy jëf-jëf ju ñaaw yooyu, est-ce que ñooy ànd ak seen sago? Ndaxte parfois dañ naan ñu bon ñi ñooy ñëw di leen ko def, mais boo xoolee ci seen biir, seen deret, seen jege, seen jegeñaale ñoo leen koy def.
Mu nekk mbir yoo xam ne dafa mel ne seytaane dafa tënku ci biir xelu nit ñi ak deretu nit ñi. Kon fokk tamit ngeen di muslu ci seytaane saa su nekk, di sàkk ay sarax tamit da ciy am solo, macha Allah. Bu ko defee Yàlla sunu borom jàppale ñu, parce que ñun ay jaamu sunu borom kese lañ, ñaan rek lañ mën a def sunu borom jàppale ñu. Kon nañuy ñaan saa su nekk Yàlla sunu borom di ñu jàppale, am na solo. Maa ngi jéggaluwaat nag bu baax a baax a baax, muy Baax Baax Family, xaritu jeeg ji, taalibe Serigne Saliou Mbacké, borom patak organisé, ci numéro bu baax bi di 76 657 71 26. Tey nag ñu indi leen astuce bi nga xamante ne nii, macha Allah, tubaarfakalla, jéeg bu ko sàjji sa Alaaji As du la mere de, déedéet, du la mës a mere. Astuce bi nag lu yomb la, nee naa leen marché boo dem am na fa. Bu ko defee nga jàppale sa waay, jàppale sa bopp. Jinjeer la, bitikola, jar, naana, xanaa bu ci amee lenn lu ci rax miel lay doon, miel. Par exemple su jarul def quantité boo xam ne danga koy def mu bëri nga dugal ko ci frigidaire muy sedd, déedéet. Defal sa quantité bu yem boo xam ne danga koy def juste pour tey, pour yëngal si ditu Alaaji As. Bu ko defee combat bi mën a wàcc, nga gën a mën a jàppale Alaaji As bi. Gis nga foog ngeen di jàppale góor ñi. Moom lay wax, am na ci yenn jigéen ñoo xam ne tàmm ñu di defaral seen jëkkër teewu guddi. Dee leen yëngalaatal si ditu waa ji, maanaam dee leen tàngal sang bi, da ciy am solo, day tax combat bi day am jom. Kon yow mi nga xam ne yaay jigéen, place bi nga xamante ne ni à chaque fois bu reeree ba pare danga koy remplacer glace wala lu sedd, dee ko remplacer lu tàng, mais dee ko remplacer li nga xamante ne ni moom mooy astuce bi nga xamante ne ni day jàppale waa ji. Waa ji du la mere de, déedéet. Ngeen bàyyi yi ngeen di fooweek yooyu, yooyu kenn du ko foowee. Affaire yi ngeen di jël di ko jox seen jëkkër yeeg yooyu noonu, benn instant daf koy lor. Kon da ngeen koy def loo xam ne da koy dimbali, te lii suñu culture la, ay cosaan la. Amu ci lenn loo xamante ne ni macha Allah dafay gaañ Alaaji As bi, au contraire dafay defar yaramam, da koy dimbaliwaat bu baax a baax ci wàllu kattan ak doole. Day yëg boppam bu baax a baax a baax su ko naanee une heure avant combat. Mu nekk jinjeex, nekk jar, nekk bitikola, nekk naana. Par exemple da ngay jël jinjeex bi, bu la neexee mën nga ko xolli, que bu la neexee sax jarul nga koy xolli, raxas ko ba mu set, nga daggate ko daggate yu sew, yaa ngi dégg, ase ko quoi, ase ko ba mu sew. Jar bi tamit nga sàkk ci sa ngëbu loxo, da nga koy boole ak jinjeer bi, da nga koy baxalaale ak moom ak bitikola bi, nga baxal ko, baxal ko, baxal ko ba mu ñor, yaa ngi dégg. Soo paree nga fay sa gaz, sàkk ci naanaa bi lu yem, raxas def. Boo ko ci defee nga bàyyi noonu tëj, maanaam ba nga xamante ne ni naanaa bi wàcc na ci biir affaire bi, macha Allah tabaarkalla, jar beeg xorompolle beeg jinjeer bi. Bu ko defee nga daal di jël sa miel. Bu la neexee balaa nga ciy def miel sax mën na tàng, parce que lu mu gën a tàng rek gën a baax. Dëgg la soxla muy tàng tàng yéen tàng yi ëpp yi nga xam ne day wàññi ak ngëm-ngëm, mais na nekk tàngaay boo xam ne tàngaay bu mën a yëngal siddit yeeg sang beeg yooyu noonu quoi, mu mën a circuler wu. Bu ko defee nga daal di jël miel, sàkk ci benn kudd bu yem rek, kudd bu ndaw wala moitié kudd bu fekkente ni dérangé wu la, nga def ko ci daal di koy naan, macha Allah. Boo ko naanee wax dëgg fa Yàlla, boo ko faralee di jël, macha Allah, bu defee une semaine di nga gis li nga xamante ne ni moom la la liggéeyal ci sa côté santé. Yow mi nga xamante ne ni da nga yor jëkkër mu néew kàttan lool, néew doole, nee naa leen macha Allah tubaarfakàlla, lii nelaw dee leen ko yee, dee leen ko yee, parce que nag saa su nekk da nga ko war di yee. Kon bu leen di bàyyi ba muy nelaw bay nelaw bay xandoor ngeen soog ko bëgg a yee, déedéet, da ngeen koy teel a yee. Bu ko defee nelaw moom du mën a nekk ci moom. Kon ngeen ko doon am rek muy Baax Baax Family, xaritu jéeg gi, taalibe Serigne Saliou, borom patak organisé, ci numéro bu baax bi di 76 657 71 26. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Yàlla mi nga xamante ne ni moom mooy borom jàmb, te ku mu jàmbal nga am jàmb, Yàlla na nu Yàlla defal jàmb ci baaxuk Seydina Muhammad, sangub sang ya ca Madina, ci barke Xaadimal Moustapha, Baye Basak Baara, maami danak Cheikh Mbacke, góor ga demoon Gabon, ci barke Serigne Saliou Mbacke sunu sëriñ, borom nuuru Kéemaan, macha Allah tubaar fakàlla. Yàlla na sunu borom dolli jàmm ci réew mi, Yàlla na sunu borom def sutura ci réew mi, Yàlla na sunu borom dindil ñu ñaawteef yi nga xam ne moom lañ fiy faral di nemmeeku te amu fi woon, ndaxte Sénégal bu njëkk ba ñëpp a fi daan bëgg a ñëw, ndaxte jàmm ak salaam gi nga xam ne moo fi daan daagu. Kon saytaane gi nga xam ne moo rax ci doomu aadama yi, yal nañu ko sunu borom dindil, macha Allah, teggil ñu ko, sàndil ñu ko fu mu dëkkul. Bu ko defee rek macha Allah jàmm daal di ñëwaat ci réew mi. Bu ko defee yenn yi nga xamante ni dañ koy def tamit pour di xabtal nit ñi, ñu koy def te duñ ko tey, ñoom it ñu daal di koy bàyyi te xam ne àdduna amul solo, àdduna amul solo. Yenn saa yi nit def loo xam ne bu paree da koy regretter, fekk na du moom sax moo ko def, amaana lañ ko def moo tax mu koy def. Kon nañ bàyyi xel ci yenn ñaawteef yi bu baax a baax a baax. Àdduna amul solo, amul solo. Maa ngi jéggalu nag bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm ak tawféex ak taysiir. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, tawféex ak taysiir.